Xam naa ko nag, mën ko lool nag. Waaw waaw, barke Sëriñ Bamba mën naa ko. Billaahi wallaahi tallaahi. Am naa ci boo xam ne boo dof dof la ba ma jàng ko ba tëfli ko sa taati, munoo fexe ba duma la tëddee. Am naa ci boo xam ne ma def ko ci ndox nii nga naan, munoo fexe ba bañ ma ci àddina. Boo doon waat junnee fan ne danga may bàyyi, doomu bàyyi. Am naa ci boo xam ne nga dof dof lu seytaane mën la ba ma dugal suma loxo bi sa bopp bi ba ñaan ko nii, ba sooy dee su ma la takkul kenn du la takk. Mën naa ko, mën naa ko, dama ko mën, testé ko miraaraan miraaraan di ci gis results. Waaye da ngay dem ba mu yàgg nga xoolaat sa bopp, peser sa bopp, xam ne yow sa askan kenn gënu la. Man Sénégal, Gambie, ku ma ci bokkalul guddi nga wàcc wala train ba la fa wàccee. Jàng alquran ci ndaw, jàng English, di read di write, am suma business di liggéey, baax loolu yaatu. Jigéen ju ma xool ba ne noboo ma, ma war laa respectel sa ñàkk a nob, bàyyi la nga dund sa dund. Ndax lu la naqari ci man ba nga bañ ko, neex na sa morom ci man ba mu bëgg ko. Loolu xam sa bopp la. Moo tax yenn saa yi nit xool ma, xool suma jigéen na ko looy def ci kii Cheikh Ahmed mii, ma xool la yow, xam ne sa yaay maa ko gën a jàngal Quran, sa baay maa ko gën a jàngal Quran, musuma laa ñaan, musuma laa soxlaal, te gënoo ma dund àllaaxira, gënoo ma fa. Boo ma xeebee da ngaa yabaate rek, waaye man xeebuwuma. It's all about prioritizing yourself and know your worth and value. Du dara lu mooy xam sa bopp rek. Waaye tamit nag jigéen, ni la Yàlla bëggee, ni la Yàlla suturaale, fonk la, jox la sa cër. Dëgg la, da nga am jëkkër, ku am jëkkër war ngaa sëy, waaye sëy ñaar a koy def. Na sa jëkkër doxaan ndeyam, yem place si jëkkër, def li ko su ko mënul nga katt ndeyam fase ko, amul maslaa. Wax bi duma ko rafetal de, juumuma ci saaga bi de, maa ko tey. Jigéen dafa war a xam boppam, waaye toog tey mu naan man xam nga suma jëkkër la, bugguma sëy bi tas. Mais sëy bu tas du gàcce. Yow kii amul sa valeur, téyewut la, joxut la sa cër, du la tëddee, du la jox dépasse, loo koy liggéeyee yokk sa coono la, bàyyi ko mu dem. Franchement, dëgg neexul, bugguma benn jigéen bu fiy toog di liggéey sa jëkkër. Contraire, jigéen góor sax moom mën naa comprendre mu liggéey jabar, waaye jigéen ak ni ko Yàlla defee ak teranga yi ko Yàlla may, nga ne da ngay liggéey sa jëkkër. Waxuma laa nag far, am na ñu ñàkk fay nag bay liggéey seen far. Ah, am naa ci histoire yoo xam ne that's how low a woman can be. Liggéey sa far pour mu takk la. Da ngay dégg ko naan waa man suma far bi laa bëgg a téye pour mu takk ma. Billaahi du ndam. Ah, génnal ci loolu, génnal ci loolu. Jigéen ni mu neexee nga am valeur, nga ñàkk fayda bay liggéey góor pour mu takk la. Mais góor gi lu ko jar? Bu dee koy la amut ko moom kenn, góor goo fi gis am na koy. Bu dee xaalis la, defut ko sa tur, moom turam la. Bu dee wax bu neex la, mën nga koo wax sa bopp. I think it has to do with prioritizing yourself and valuing yourself. That's it. Foog naa ne daal du dara lu mooy bëgg sa bopp rek. Nangu naa nag nga ne Cheikh Ahmed wala keneen dama bëgg conseiller pour suma diggante ak suma far bi neex, yépp dem naturellement, nangu naa loolu. Parce que tey boo dégloo nit ku xam mu xamal la, ay xëj na di nga xam leneen loo xam ne xamoo ko woon. Mais liggéeyal ma suma far mu takk ma, ku ko def ci yéen jigéen ñi doomi xaraam la. Sa baay doomi xaraam la, sa yaay doomi xaraam la, su la naqaree bàyyi. Mbëggeel du dara. Billaahi wallaahi tallaay, soo foogee ne dangaa bëgg góor gi ba moo la ko jaral, bëggoo ko rek, temps la rek. It's all about time. Am na jamono xamoo ko woon ba koy bëgg. Am na jamono xamoo ko woon ba di ko bëgg. Jamono day ñëw da nga koy fàtte. Yéen jigéen ñi déglu leen ma, ñaata yoon ngeen jooy ngir góor? Da ngeen di scroll nii ba gis photom ne ay waaye diwa ngi nii, Cheikh Ahmed génnoon neen fi génn bu neex, fàtte nga ko. Mais kon pourquoi Cheikh Ahmed jaral la sa dignité? Suma maam mu ne góor bu la bëggee, fexeel mu bëgg la bay bëgg a dee, nga door koo sëyal. Bis bu la bëggatul, bëgg a dee gi nekk fa. Bis bu bëgg a dee gi génnee, bëgg gi nekk fa. Waaye salaamaaleykum rek ngeen ne maaleykum salaam. Am parents yu ñàkk fayda, boo ñëwee ñu naan la waaw dañ lay may ngir Yàlla. Man suma doom mayuma ko ngir Yàlla de. Ku fi bëgg Yàlla, demal jàngi alquran, nga dem naafila ji, nga dem Màkka, nga ziyaara ji. Man suma doom mayewuma ko ngir Yàlla. Damay wóolu sa jikko, wóolu sa juddu, mu leer ma ne sa kër a dàq suma kër, mu leer ma it ne bëgg nga suma doom.
Ba su Yàlla ji doon taw safara, nga teg sa bopp suma kaw doom ba du lakk, ma mën laa may. Waaye maye suma doom ngir Yàlla, suma benn bu jigéen bële, ah non, moom it de fi dof dof loo kepput ko di ko kii affaire su ma nekk ci. Man daal li ma war naa ko def. Dina jàng, dina lekk, dina tëdd. Bu màggee nag lu mu def mooma. Waaye bu dee man maa am contrôle, suma doom duma ko mayee ngir Yàlla. Man dinaa la laaj looy liggéey, dinaa xool sa dund, dinaa ñëw sa kër, dinaa la laaj fan la suma doom war a nekk. Ah, Yàlla moo ma ne sàmm ko. Man duma mun a jur, yar, jàngal, toppatoo ba mu màgg, may la ko noonu rek te xaw ma suma doom ci yan condition la war a nekk. What the hell is that? I don't do that. Du ma ko def. Te kilifa bu ko fi def, neew ma li nga def bon na de, sa affaire la, mais man du ma ko def. Du ma ko def. Ku ci bëgg sa bopp nag dem ci góor bu la neex ngeen séyee ni mu leen neexee, loolu tam awma ci kàddu. It's your choice, I have to respect it. Don't judge me wrong. What I am saying is as simple as kilifa bu yilif sa doom, jur ko fa nga ko war a juree, téye ko, bul ko maye te Yàlla tax. Maye ko fa nga am yaakaar. Buñ ko amee nga bàyyi ko, buñ ko amewul nga dem jël sa doom delloo leen seen can, téye sa doom sa kër. Ah, jeeg du lambu kër baayam, waaye fa la dëkk. Kon jigéen, bu la dara jaral ci àddina, bu la xarit influence, bu la àdduna jay ba nga ne da ngay liggéey góor pour mu takk la. Waaye góor war nga am personnalité ak dignité. Soo bëggee jigéen, su dee góor nga, da lay bëgg. Xam nga man musuma doxaan ba pare cëppoo, loolu mënul nekk. Man Cheikh Ahmed, ma bëgg la mbëggeel gi di dëgg ci suma xol, ma nopp la, ma soxla la, doxaan la, nekkuñ maag yow, takkuma la, loolu musul am ci àddina. Ku musa am rek génneel na ma man doxaan nga ma, maa bañ. Waxuma ma ne la kaay ma tëddee la nga bañ. Waxuma ma bëgg a try one time nga bañ. Ma bëgg la laa wax, jël suma temps di la doxaan te nekkuma ak yow, sëyuma ak yow, musul am. Xam nga lu tax? Man su ma la bëggee ba yëg ne bëgg naa la, dama lay teg opérate la. Ma xam ne jigéen nga, fa laa yem. Bugguma xam sa jikko bu baax, bugguma xam sa jikko ju bon, bugguma xam sa passé, ça m'intéresse pas, it's none of my business. Because fii koo fi dugg ci àddinaam, def na ay mistakes in the past, def na ay erreur, def na yëfi xale. Su naanul sàngara, tëdd na ak jigéen. Bu tëddut ak jigéen, tëddee neen ko. Buñ ko tëddeewul, mbaraan na. Ku ne am nga passé. Man li may teewal ci taabul bi laay xam mooy ne dinaa la bëgg, dinaa la toppatoo, dinaa la wax lu neex, dinaa la muñal. Te loolu dinaa fexe mu constant. Duma ko def tey ñàkk ko def suba, ma koy def mu sax. Bu yàggee rek xel mi ñëw. Jigéen xel lay nobee, lu dal xelam mu bëgg ko. Mën nga jantal nekk li jigéen bëgg, neex lool, nga koy laal muy bëgg, mais du la nopp parce que xelam dalul ci yow. Mais jigéen fu xelam dalee ci yow rek mu bëgg la. Billaahi tallaahi. Waaye sa koy bi na gudd neex, na nga koy may million, su xelam dalul ci yow munut laa nopp. Te bu leen jaawale jigéen ju leen mënta bàyyi ak jigéen ju leen nopp du benn. Am na jigéen joo xam ne mënut laa bàyyi ndax sa ndigg li neex na neex goo xam ne mënu koo am feneen. Am na koo xam ne bëggut góor yu bari di ko tëddee. Comme yow ñam nga ko rek, ci yow lay nekk ba am leneen dem. Am na koo xam ne li ngay servir ci taabulam la bëggul mu dëñ, mais du yow la soxla. Mooy góor guy joxe cheveux, di louer ay oto di la jox, di fay appartement, di jënd ay billet d'avion. Kooku du góor gu ñuy gaaw a bàyyi. Gaawuñ laa bàyyi never means that you are such important, valued, or you are loved. No. She is in need of what you present and introduce and what and brings. That's all. Donc lu rek la, du leneen. Am na beneen liggéey boo xam ne sa koy bi nga koy def wala sa bajo bi. Képp ku la katt dootul la bàyyi ci àddina. Lem leen koy boolee graisse mbëtt, dinaa ko defar sax di ko jaay benn $100.
Billaahi wallaahi tallaahi, suma diggante ak Yàlla, góor gu la katt ci loolu, bés bu la bàyyee, fekk ma ci internet bi na ma Cheikh Ahmed, ma ne la nga ne ma yow yaa dàq dul. Maa koy defar, Mali laa ko jàngee. Jigéen ñi, préparé leen. Danga koy laal tuuti ci coppare bi. Su la neexee nga laal ko suba, mais bul weesu. Gis nga góor gu pénétré, jamono bi mu lay laal sax da ngay saf lu musta saf sa àdduna. Am na benn jigéen ndeysaan, jëkkëram policier la. Xam nga policier dëgg day mën a doxaan, day mën a tux, day mën a fen, mais du policier yëpp. Suma xarit toog ma ca central ci fi ñuy defaree permis bokku ci, ak yeneen policiers yi may topp man bëgg ba bokk ci, mais ku ma topp rek ci nga bokk. Léegi jëkkër ji yab ko rek, da daan am gelam na ko may ma. Jabar ji génn néeg bi, mu dugal gelam ci néeg bi, laalante génnaat. Jabar ji lalli darab bi leemaat. Mu wax ma ko, mu naqari ma lool. Ma ne ko est-ce que mën nga cottu góor? Mu ne ma cott? Ma ne ko, mu ne ma déedéet, suma yaay yare ma. Ma ne ko bàyyil ma sa yaay, sa yaay jamonoom passé na, yow yaay dund. Ma ne ko li lay naqari sa yaay dina ko yëg? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ku koy yëg? Mu ne ma suma ngegenaay. Jooy ba sonn. Ma ne ko léegi nag danga may déglu man ma wax la. Ma ne ko bu ci njëkk, kan mooy approché morom pour laalante? Mu ne ma man. Yenn saa yi sax mu weq ma. Ma ne ko weq yi c'est normal parce que imbécile nga, imbécile dañ koy weq. Imbécile weesuwul nekk sa kër di sëy, nga am ak nit ki doom, mu takk la ci farata ak sunna, nga génn sa lal bi may ko beneen jigéen tëdd ñu katt ko, yow weq nga mérito. Ma ne ko mbaa weq yi weqaale na sa ndey? Muy ree. Mu ne ma sëriñ bi bàyyi loolu. Ma ne ko daf la waroon a weq ba weq sa ndey ca xaj, parce que yow imbécile nga. Ma ne ko kaay, ma dugal ko suma oto yóbbu ko Auchan, jëndal ko mixer bu ñuy defaree fruit, defaral ko. Ma ne ko yii su wàccee rek defaral ko kaas, won ko nuñ koy defee, defar ice cream. Jëkkër ji commencé naan ko ah temps yaa ngi sëy de. Ma ne ko bàyyi ko 2 weer bu mu la laal, bul ko approach. Ndaw si bàyyi jëkkër ji noonu, waxu ko dara. Bis bu mu ko approché mu jox ko mu laal, mu ñëw, ma ne ko yàq nga suma plan. Su la approché te wax ko na ko da nga sonn, santiroo ko, mais soo ko waxee bul képp sa tànk yi, bàyyee ko ko. Góor gi laal ko ci guddi gi, mu wax ma loolu bër set, mu xëyaat ci guddi gi mu laalaat ko, mu wax ma ko. Ma ne ko baax na bi nga ko bàyyee noonu, mbaa bi mu la ñeppaaxoo ñeppaaxoo? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko eh waxal nag, neexoon na? Mu ne ma bien sûr, dama ko bëgg. Mu ne jëkkër ji neexoon na. Ma ne ko c'est bon. Léegi gis nga nag laal bi mu la laal, nga ne ko santiroo ko, mu ñeppaaxu la fay woo. Ma ne ko day def kersa ci moom, da koy travailler psychologically. Xam nga lan nga bàyyi ci boppam? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko yaa ngi bàyyi ci boppam bi ne daf la yàgg a merloo ba nga uus ko gedd ko, day def effort léegi. Mu ne ma ne ko billaahi góor laa yow tam. Jigéen ju la daan jege pour nga katt ko nga koy weq, mu dem ba laajatut la, nga war koo laal, mu ne la déedéet, nga sëgg ci ñappaaxuur la, xam nga ne kii santirut ko. Ma ne ko psychologiquement da lay neexal. Góor gi wàcc indiwaale sëriñ te mosu ko def police bi, jox ko 4000 na ko yokkal ci dépense bi. Ma ne ko dëgg la, sëy bi léegi mu neex. Ma jox ko affaire bi ma lay wax nii, lem bi, lem buy ànd ak graisse mbëtt bi ak affaire ya ca des. Ma ne ko dimbale ma ngir Yàlla, suy waaj a wàcc rek laalal ci coppare bi. Ma ne ko dalay maccal? Mu ne ma yenn saa. Ma ne ko bul nangu mu macc la, bañal, parce que su demee dina xam ne xet bi bàyyiwuma ko ci. Waa ji di dóor di yuuxu ba mu ne ragal na ne doomam yi dégg neen li. Ma ne ko du problème, doom ju ci nelawul guddi ñi sa baay di kat sa affaire moom, soo waree nelaw rek nelaw, parce que sa baay defut lu xaraam bi lam def ci nga juddoo. Léegi uy la ma ne ko du problème, doom ju fi dégg yuuxu yaayam ak yuuxu baayam yaa ko def. Ñaar moo mun a am: nga créer espace may sa ndey ak sa baay seen vie privée ñu dund ko ba mu neex, wala nga muñ xam ne lii ñu def yow ci nga juddoo. La vie continue, c'est pas mal. Police bi mujj gi bëccëg bi dina ñëw ci kër gi seet si jabar ji, Ngoon gi dina ñëw. Bu wàccee, jabar ji mooy compter xaalis yi ñu leen di jox ci tali bi noonu, tàllal ko compter di décider. Ba tey mooy décider. Mu ne ma benn bés suma jëkkër dafa fekk ma lay seetaan, mu ne kii imbécile la, doomaraam la, bu ko seetaan. Ma ne ko imbécile la, arrangé wu ma góor ñi, ndax li may wax bu ko jigéen ñi defee ñu waye. Moo tax man jigéen góor ñi rek am bañ, benn jigéen bañu, te góor ñi sax comprendre neen ma affaire boobu noonu. Boo dof dof la, moo tax su leen góor ñi di juutal faaw ngeen bàyyi seen xel. Bu leen juutu rek nekk ci ngegenaay di xaj way, da ngeen di bàyyi seen xel. Góor bu lay juutal la koy def. Góor bu la juutalee ñaari loxo mi nekkul sa digg kàpp yi, gestu ko xam lan la war a def, parce que affaire yu garaaw fa leen koy defee. Day génne rek laal ci boppi koy ba da dugal. Laa ilaha illallah. Am na jigéen juñ ko defoon, dem na ba sëyi, suy dem marché day jaar ci góor gi mu tëgg lu neex mu dem marché, tayut ko, billaay mënu ci dara. Loolu mooy noo bi deeyaale, koo ko def du la bàyyi. Moo tax man kuy dugg ci man nanga ko xalaat, bu ma la takkee pare nga dootoo dem fooy dem. Man fase naa ba sonn, fu mu ne damaa sonn ci fase, man faseetu ma. Képp ku war a dugg ci man nanga ko xalaat, say mbokk neen ko xalaat, parce que boo duggee dootoo génn. Duma la fase, dooma ñaan baat. Yéen ñi fi nekk naan sëñ bi dama la bëgg, yow lay topp, xalaat leen ko de, xalaat leen ko de. Man bunti kanam rek la, awma bunti ginnaaw, ku dugg du génn. Parce que erreur yi taxoon may taxali ko jàng naa ko, espace yi ma doon bàyyi fépp laa fatt. Am na beneen façon liggéey boobu moo gën a garaaw nag, mooy ñu liggéey la ci kurus. Laa ilaha illallah. Am na benn imam bu nekk Gàmbi, imam bi Cheikh Tidiane Seck la tudd, mooy imaamu Serekunda London Corner. Imam boobu dafa am benn mbokkam boo xam ne sœur la ci moom, seen yaay ñoo bokk benn papa. Déglu bu baax li may wax. Imam bi nanguut a liggéey. Imam bi ci boppam laay wax de, mën na fen. Imam bi mën na yàqu mbokk. Imam bi mën na jaxase. Imam bi bëgg na daraja, bëgg na ku ne maa fi mën, maa fi gën. Moom lii yëpp moom imam bi. Moo tax man moom dama teel a xaaj suma wàll, ma ne leen kii du ma julli ci ginnaawam. Man su julli jotee, su ma amee envie julli damay toog, su ma amoon envie du ma dem julli, parce que imam bu ma jikkoom doyul doo ma jiite. Imam bi jàpp rakkam bi, saxal ay dog ci moom, bët bu set dina wér lu mat juróom-ñaari dog pour rakkam bi. Gis nga dafa wir na xale bi, xale bu jigéen bi, koo xam ne seen yaay bokk benn bayan, nga xam ne kooku den ko waroon a toroxal, yow nga utiliser sa xam-xam protéger ko. Daf ko liggéeyee liggéeyee liggéey ba xale bi taxale kook sagoom, ne suñ ko mayut kii moom day dee mbaamu dof. Te mu ngi génnee xale bi ci liggéey bu baax Dakar, xale bu am jom, teel a xëy guddee wàcc, yaayam baax, baayam baax. Xale bu jigéen bi, oh my God, kenn xamu ko ci ñàkk fayda nii taxawaal. Imam bi di ko liggéey rek ba yaayam yeeg mbokkam yépp xam ne kii dafa liggéey kii te mënuñ ci dara. Moo tax liggéeyu kurus dafa garaaw. Léegi mu liggéey jigéen ji ba jëlee ko fa mu doon liggéey Dakar, teg ko Gambie benn place. Xam nga jógee Dakar dem Gambie nag, waxuma Gambie avance su demee, dellu ginnaaw la, dellu ginnaaw la. Mu ngi mel ni jógee Amérique ñibbi Afrique, dellu ginnaaw la. In other people and certain situation it's a progress, but normally it's a dellu ginnaaw. Imam bi teg ko benn place di ko liggéey ba tey daf koy liggéey. Xale bu jigéen moom mënatut a am vie. Billaahi wallahi taala, affaire bu métti. Oh, moo tax nit su la liggéeyee ci kurus, moytul ma góor gu la bëgg ba nga jaral ko mu téye kurus wirda. Laa ilaha illallah. Wirda kurus xam nga lan lay def suñ la liggéeyee ci kurus?
Sa xel mi góor baa ciy nekk, sa xol mi góor baa ciy nekk, sa ruuxu gi. You cannot feel another man ku dul moom. It doesn't matter he is a bastard, imbecile or a motherfucker, it doesn't matter. Lu mën a xew, da nga koy topp. Boo jooyee ba bëgg a dee, boo noppee demaat ci moom, munoo ci dara. Liggéey kurus baaxul, mais nag ñi ko mën bëriwul, parce que da ngay rëdd xaati mu tolloog biddiw yi, tolloog ngelaw li, tolloog safara si, tolloog bés bi, nga dajale yii yépp, turam, turi yaayam, rawxaanam, dajale leen, dugal ci baytu xaal wala baytu xutbu bi, pare sangu, takk, teg fu diis, yóbbu ci ngelaw li, sànni ci géej gi, toog di wir la 9 fan. Te doomi adama 9 pax la am. Bu góor gi pareeg yow àla gasi dee. Xam nga lu ñu naan tey nga mën a fecc mbaa nga dee mbaa tànk bi dam, waaye kuñ def loolu tey nga sëy mbaa nga dee rek mbaa nga téegal ndey. Kon góor ñi, xalaat leen balaa ngeen di mer di dem ci sëriñ di liggéey. Xamal ne kii ngay liggéey, bu doon sa yaay doo ko def, bu doon sa baay doo ko def, bu doon sa rakk doo ko def. Te fi nga ko jàpp point kamaatu diinu tu daanu, di nga am doom, di nga am ay sœur. Am na benn góor goo xam ne ndeysaan dafay gis ay fari yaayam ni yenn saa yi mu ñëw fekk ñuy tëddee yaayam, yaayam bi ko jur. Xam nga góor gi lu mu nekkee dafa rafet son, Gàmbi la dëkk, mais kum ndax tëddee la romb la dem, bu la biiralee bañ. Góor ñi tam Yàlla indi ay góor ñuy katt yaayam ci kanamam, xam nga loolu gàcce la. Sa yaay am ay far ba nga xam ne sa yaay yuuxu, góor a ko yuuxuloo, mënoo ci dara, mais loolu doy na dagg xol. Moo tax faaw ngeen sóoraale jigéen ñi, yërëm leen, bàyyi leen leen xel, xam ne lu ngeen def ci ñoom Yàlla dina téegal seen Yàlla.